Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi sahibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal bu baax a baax suñ boroom yàggal ko fi loolu te may ko wér. Naka noonu nag ñi ngi ñaanal bu baax a baax a baax xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Waaye di ñaanal bu baax xalifa Serigne Massamba Kane, Serigne Ousmane Kane, ñoo ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te oyofal yan bi ci kawam. Mu mel na kenn ku ci nekk xam ne nag bis bi nga xam ne njabootu Serigne Massamba Kane gi dañ ko daan baaxoo di amal at mu jot, ren ji nag mu tombé ak le 12 février foofu ne ci keneen àll, di bisub Serigne Massamba Kane, bokkoon ci góor yàlla yi nga xam ne dañoo am ngërëmul Serigne Touba, waaye dañoo làq itam ngërëmul Serigne Darou Assane Ndiaye ak njabootam. At mu jot ñu fay dajaloo ci gox yi fasantikoo ci biir réew mi ak bitim réew, ñu fay dajaloo di ko sànni ay ñaan. Ren ji nag mu dëppoo ak le 12 février, tombé ak 84e édition, muy 84 biñ ko dalee amal ba léegi. Waa rédaction bi itam ak waa rajo Mama Samba Kane point teewlu ñu ànd ak yéen ngir fas yéene ko digtal lépp lu fa ruusee ci ay xibaar rek, ñu fas yéene leen ko defal direct. Mu mel ne ñi ngi taxaw ak kenn ci jëwriñu Touba yi muy Serigne Gora Diaw, waaye itam ñi ngi taxaw ak kenn ci waa rédaction bi muy Soxna Ndeye Sey. Waaye danañ fi interview itam ay kilifa ku mel ne Serigne Mour Kane Khourédia, waaye ku mel ne Serigne Baye Mbacke Kane. Mu mel ne kon ñi ngi fii ci kër Serigne Ousmane Kane, fas yéene départ wut foofu ci keneen àll. Kon sëñ Gora, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la wax ne itam ban yëg-yëg nga am ci bisub tey bii nii di màggalu Cheikh Massamba Kane?
Waaw, a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba ba baax, di ñaanal Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Noonu dañuy ñaanale Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa Cheikh Darou Assane, di ñaanal Sëriñ Ousmane Kane mi nga xam ne moo fi nekk Cheikh Massamba Kane di xalifaam, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér ba yéenam ci liggéey Cheikh Massamba Kane mu defe ko nu kawe njoot. Wax dëgg Yàlla, am yëg-yëg biñ ci am mooy yi ci waa kër gi yëpp am rek, muy kontaante ak mbégte ak xol bu sedd ndax liggéey bi ni muy doxee. Ndax yaakaar naa ne boo gisee départ bi tey nga xam ne nit ñi jox nañ ko worma, jox nañ ko fulla, jox nañ ko fayda, gën nañoo xam tamit kan mooy Cheikh Massamba Kane radiyallahu taala anhu. Ndax Cheikh Darou Assane Ndiaye mooy ko samp, def ci li nekk ci moom lépp moo ko ci def ba seexal ko ba samp ko dëkk bee di Kaneen àll. Kon Sëñ Darou Assane, Cheikh Massamba Kane am néeg la ci kër Sëñ Darou Assane, comme ni mu ko daa waxee rek. Ab jëwriñ moom bi fi ko fi nekkal nekk ci bopp njaboot gi di ko doxal muy sëñ Ousmane Kane, xalifa Cheikh Massamba Kane. Kon ñi ngi soññ mboolem ñi nga xam ñoo bokk ci kër gi rek, ak ñi nga xam ñooy soppe yi ak soo am di jaamu yi ak taalibe yi nga xam ñoom dañ bokk Cheikh Massamba Kane, ñu gën a takku, gën a góorgóorlu ci liggéey Cheikh Massamba Kane bi, te xam ne kat liggéey bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek da amee. Kon suñ xaayam, yaakaar naa xol bi dafa sedd ba nga xamante ne si wax ji du mën a gudd. Yaakaar naa tamit boo xoolee li fi dajee ak li nga xam moo nekk dëkk bi ak ñi jóge Dakar ak ñi jóge bitim réew, nga xam ne liggéey bi doon tudd caaxaan. Te Cheikh Massamba Kane kat nit ñi xam nañ ko, rawatina gone yi nga xam ne ñooy tut tànk yi. Boo duggee ci biir kër gi tamit loolu nga fi fekk. Kon jërëjëf sëriñ Xaadim Ka.
Jërëjëf Serigne Gora Diaw, nekk ci jawriñu Touba yi. Waaye comme bala ñoo tàqali ko yow, daañu la laaj ndax xam naa bu ñu eggee foofu ca dëkk ba dees na fa amal guddi gu yaatu ci dundal ko, waaye ci def ay tawassul, muy ay ñaan yoo xam ne des koy jagleel Serigne Massamba Kane ak mboolem njabootu keneen àll gépp. Mu mel ne guddi googu nan ngeen ko programme, ndax warees na fa amal conférence bu am solo, ki koy amal di ci njaboot gi muy Serigne Cheikh Kane moom Serigne Abdou Khadir Kane, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Kon guddi googu nan ngeen ko programme, yéen ñi nga xam ne waa comité bi nga xam ne yéen a koy nos, yéen a koy nocci, ndax guddi googu it lu am solo la ci bis bi? Nan ngeen ko programme bi ngeen eggee foofu ci keneen, incha Allah?
Waaw, wax nga lu am solo, ndax ku ne màggal ne bernde, waaye tamit ku ne màggal ne ñaan. Ñaan nag dara jiitu ci wax Yàlla subhaanahu wa taala muy alquraanu karim. Danañ dawal alquran ji mu bam jeex, ñu teg ci xasaayit yi Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni si Sëriñ Tuubaa dane xasida yii kat ku koy topp dafa mel ne kuy topp tànk, boo ko të wàcc rek da nga ma dab. Kon xasida yi Sëriñ Tuubaa yi yaakaar naa ne dara gënu ko gën ta kawe, dara gënu ta kawe ci murit ngir mu di ko jàng, ak ay salaatu ala nabi ak istixfaar. Tey salaatu ala nabi ak istixfaar, xam naa maanaam jotaay bi du ko laaj lool, waaye kon ñu wax ci lu baree bari loo xam ne bokkul, ndax mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne kenn ci góor Yàlla yi du ko dépassé. Tur Yàlla mën nga ko jël ba caa nga jël weneen, leneen mën nga ko jël ba caa, waaye istixfaar ak salaatu ala nabi moom jaamu Yàlla goo xam ne kenn du ko dépassé. Tey ñaar la yoo xam ne ku ci sax Yàlla dan la ubbil say bunti xéewal, Yàlla dan la wekk, te ëllëg bisu penc ba tartar ya nga xam ne ma ngi fay am, Yàlla dan la ci muccal. Kon ñi ngi ñaan mbokk yi yëpp bu ñu demee ba ci ajuma ci guddi gi, ñëpp génn ci ndigal la sëñ Ousmane Kane, ñëpp génn ànd ak kilifa yi ci guddi googu, fanaanee jàng alquran ak xasida, tudd borom bi ak tuubal ko, Ba nga xam ne guddi gi xaaj na ñu yeewee. Thème ba tamit muy yàqu-yàqu jamono. Tey yàqu-yàqu jamono, képp kilifa boo xam ne yaa ngi ci kaw suuf, am nga ci part de responsabilité, ndax ëllëg yoomal xiyaam suñ borom dañoo laaj sàmm bi nan nga sàmme woon sam njaboot. Baye Cheikh Kane, comme ni nga ko waxee, moom sëñ Abdou Khadir Kane, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, moom moo koy waxtaane. Muy thème boo xam ne am na solo lool, kilifa yi war nañ koo génn, gone yi tamit war nañoo génn, ngir li muy wax ci xam-xam da koy teg ak sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñi nga xam ne xamuñu woon ñu xamee ca, ñi nga xamoon xam nañ ca ñu nafar ca. Kon loolu rek dañ ci mën a waxagun pour l'instant nii ba àgg ca bis ba, incha Allah.
Waa jërëjëf Serigne Gora Diaw, mu mel ne comme li nga leeral ci guddi àjjuma gi am na solo lool. Kon mu mel ne fii moom dañ fi nekk rek ngir lancement, ngir ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te bëgg a dund màggal gi, ñu defal leen ko en direct ci WhatsApp bi. Mu mel ne ñi ngi ànd ak kenn ci sunu collègue yi muy Serigne Ousmane Kane, nekk directeur rédaction bi, bokk ci directeur yi. Kon mu mel ne itam ba tey ñi ngi tawaxaat ak keneen ci rédaction bi muy Soxna Ndeye Seye. Soxna Ndeye Seye, ginnaaw bañ la nuyoo ziar la, ñu ngi lay wax ban mbégte nga am ak ban yëg-yëg nga am, waaye itam yéen waa rédaction bi nan ngeen waajee màggal gi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Serigne Touba. Di ñaanal tamit Serigne Ousmane Kane suñu xalifa, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi ko fi njabootam yëpp, ñu yàgg ànd ak moom màggal gi di ko def. Di wax ne yëg-yëg bi ñu amuñ ci màggal gi ñun waa rédaction bi nag, wax dëgg Yàlla bu am solo la. Depuis ñi nga xam ne ñoo nekk ci njiit yi, ñu dugg weer bi avant loolu ba léegi tooguñ, taxawuñ, noppalikuñ benn yoon, lépp ngir màggalu Maam Massamba Kane. Waaw, màggal gi nag dafa nekk loo xam ne képp kuy njaboot rek ñor na la, képp ku bokk ci kër sëñ Massamba Kane màggal gi ñor na la. Am nañ ci mbégte ak kontante, waajtaay bi macha Allah. Di ñaan rek suñu borom teg ñu ci yoonu jàmm, ñu dem ak ba dikk ak siin ci barke Seydina Mohamed. Yal nañu Yàlla lafal cat taxaw ñu. Waaye daal wax dëgg Yàlla màggal gi moom am nañ ci yëg-yëg torop, sëñ Xaadim.
Jërëjëf soxna Ndeye Seye, mu mel ne comme ni nga ko waxee rek, waaye nag yéen waa rédaction mu mel ne yéen a ngi fay waajal ay plateau yu am solo ngir ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ndax depuis bi minu jotee ba léegi dañoo bloqué WhatsApp bi, nga xam ne kenn mënut a dugal dara ku dul waa rédaction bi. Te loolu itam day wane ne sëñ Massamba njabootam dafa yaatu, ndax adduna bi yëpp ak njabootam ña nga fa. Te loolu sëriñ bi moo ko ñaan loon, xamal ko ne ko buñ demee ba jëmmi jamono reerukaay boo sukk da nga fa fekk sa njaboot. Ñooñu lan ngeen leen di waajal ngir ñu mën a dalal seen xel, ndax ñoo ngi en direct ci WhatsApp bi encore?
Waa sëñ Xaadim, ñoo ngi en direct ci WhatsApp bi. Liñ leen di waajal mooy plateau bi xam ne buñ si àggee incha Allah seen xol dina sedd torop torop. Comme ni nga ko waxee rek, fas yéene ànd ak ñoom fii ba bitim réew ak fépp foo waay mën a nekk ci waa kër sëñ Massamba Kane, ñu tegal la ko en direct, nga jàkkaarloog moom, gis li yëg-yëg bi ak yitte yi ak niñ ci am ak contentement biñ ci àndal daal, nga xam ne dara du leen ci ump incha Allah. Ñun waa rédaction daal ñi ngi ànd ak yéen bés bi ba mu jeex tàkk rek.
Waaw, jërëjëf soxna Ndeye Seye, mu mel ne comme noonu nga ko waxee rek, kon waa rédaction bi itam mu mel ne jël nañ seen i matuwaay, yéen ñëpp na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñi ngi fii ci kër Serigne Massamba Kane, kër Serigne Ousmane Kane, mu mel ne xalifaam Serigne Ousmane Kane mi ngi ni toog ngir fas yéene ànd ak mbooloo mi, ndax kenn ku ne xam ne démb la yebal ay jawriñam, ku ci mel ne Serigne Fallou Kane France ak Serigne Cheikh Mbacke Kane mi nga xam ne mooy rek kàddu njaboot gi. Ñu jiitu ji ànd ak convoi bu takku, ndax mboolem matériel yu bëri démb lañ dem jiitu ji ak daayira Dakar bi. Tey ji nag moom mu fas yéene ànd ak njaboot gi ngir jiitu, ñu topp ci ginnaawam, mu ànd ak ñun, Yàlla teg ñu ci yoonu jàmm, ñu egg ci jàmm, fas yéene koo liggéeyal, fas yéene lépp luñ fa sàkku ci ñaan rek Yàlla nañu ko suñu borom nangul. Massamba Kane point teewlu, ndax ku nekk xam ne ne rédaction bi lu demee ne waa bitim réew démb ñi ngi ñaxtu ngir ñàkk a jot gi ñàkk a jot mbir yi, te tey ji nag ñi ngi fi en direct ci WhatsApp bi. Kon lan ngay wax waa rédaction bi ak lan ngay soññee ngir ci bis boobu noonu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu fi leen baaxoo nuyu fii ci ëttu Mame Massamba. Ñu ngi wàcc ngir jëm dëkk bu sel bu ñu Kër Àll. Comme li leen ko digge woon, digge bor la. Tey it nit ñi, askan wi ñu bari ñu ngi ñuy xaar ngir di leen jotal information yi nga xam ne moo war a root fële ca dëkk ba, ci wàllu ay image ak ay programme ak lépp lu fa xew, ñu war ne ko, ndax ay jëmm jàmbaar la lañ gis yoo xam si ñenn ci réew ma def ci seen ñaq ak seen i barkeelu ak seen i njabootu boppam. Kon liñ leen ko mën a fay daal mooy di leen wan ne bis bi dañ ko ànd ak yéen ba mu jeex tàkk. Dees na leen wan ay jotaay image si dëkk bi ak vidéo yi yëpp incha Allah rabbi. Ndax lan mooy waral bis bi? Mooy bis la boo xam dañuy màggal borom bis bi ci boppam, Cheikh Massamba radiyallahu taala moo waral coow li. Moom ci dundu boppam da ko daan def bëccëgu ndara kam, toog ak njabootu boppam ak i taalibeem, di sant Yàlla ci anam yu fasanti ko ci wàllu ibaadaat yi. Loolu di dox di dox ba suñu yéene Yàlla tey ji ñun sët yi ñu téye ko di ko def ni mu ko daan defee. Kon nag léegi ñi nga xam si ni ñu ngi ko ànd ak ñun, gis nga ñu ngi ni di waaj pour dem. Ñi nga xam dañoo ne ci en l'extérieur, ci wàllu diaspora bi, ñoom it ñu ngi leen di dig ay mbir yoo xam dañ leen war li ñuy def ci yoon wi ak fan jëm ci wàllu wàccaayu njàngum alxuraan bi ak njàngum xasaay, waaye tamit silatu rahim, dundal mbokk gi, Daal di ziyaare ñu fa tëdd. Loolu daal mooy illa bés. Kon daal nañ xam nañ ñu xaar te xam ne liñ leen digoon incha Allah dañ leen ko fas indi. Ñu yokku ñaani nag ak wàllu istixfaar yi ak wàllu salaatu ala nabi yëpp rek ngir jëm bis bi. Bis bi tamit yoon wi sedd, ñu dem jàmm, jëkki jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Baye Mbacke Kane nekk foofu ca diwaanu Gambie, représenté fa Serigne Massamba Kane. Mu mel ne dégg ngeen ni mu ko soññee. Kon su ko defee dañuy jox suñu naataango rek soxna Ndeye Seye, su ko defee moom mu def benn interview ci kii bi. Bu ko defee bala ñoo départ, ndax mu mel ne dañoo nekk ci waajtaayu sarsi oto yi. Bu ko defee ànd ak Serigne Ousmane, ndax mi ngi nee toog génn jàkkaarloog mbooloo mi. Kon soxna Ndeye Seye, bu ko defee dañ lay jox rek yow nga continuer sa liggéey. Waaw, mu mel ne ba tey ñi ngi waat en direct rek ci rajo Mame Massamba Kane point teewlu, waaye ñi ngi ànd ak ay sites yu fasantikoo lu ci mel ne Ahibaahil Khadim Info. Mu mel ne itam kii ñu taxawal nag, kenn ku nekk xam ne kenn du ko laajte ci askan wi, ndax mooy Serigne Modou Kane ibnu Serigne Modou Kane ibnu Serigne Massamba Kane. Waaye kii mooy ki nga xam ne moo doon génnee jaar-jaari Serigne Massamba yi nga xam doon nañ ko teewlu bi màggal jubsee, nga xam ne mbooleem ñu umpale woon Serigne Massamba yëpp moom moo tax ñu xam mooy kan. Kon moo nekk ci waa rédaction bi, waaye itam bokk ci comité bi nga xam ñoo ŋànk organisation màggal gi. Kon Serigne Modou, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, jox la sa wàccuwaay, liñ lay njëkk a laaj muy ban yëg-yëg nga am ci bis bi, waaye ak xillay bis bi lan moo taxoon borom woote ko, ndax wax nañ ne am na 84 at. Kon ban yëg-yëg nga am ak xillay bis bi lan la?
Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw buñ leen nuyoo bu baax te di leen ziar, di leen balu àq te di leen balu àq, di sant Yàlla bu baax ci ni nga xamante ne agsi nañ ci bis bi nga xam ne ay weer mi ngi nii ñu di ko waajal, muy bis bu am solo ci ñun, di bis boo xamante ne xëy na bu fekkonte ne dañoo xaar ba sëñ Massamba jóge fi tamit ñu di ko ñaanal, loolu ba tey lu jaadu la. Bu fekkonte ne dañ ne tamit ay doomam dañ fee jógee ñu boole ñoom ñëpp di leen ñaanal, loolu ba tey lu jaadu la. Waaye demewut noonu lépp. Ni mu demee yëpp mooy moom ci boppam ki ñu koy defal moo ko daan defal boppam. Ba mu koy defee lim ci jublu woon mooy sant suñ borom subhaanahu wa taala. Am na lu mu doon wut ci boromam loo xamante ne ci bis bi ci la ko amee woon. Mu nekkoon fi doon ko dundal, di ci jaa lu mu daan def ci jaamu Yàlla mu ko daan yokk, rawatina berne ba àgg ci tey bi mu fi jógee ay doomam di ko def ba tey jii ñu di ko wéyal, nga xam ne 84 at la ak ñeent. Kon bisu sant Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala la. Kon nag bis la boo xam ne ñun waruñu ko gannaaw, dañuy wax ne gannaaw màggalug Tuubaa ñun waruñu ko yemaleeg dara, ndax mooy suñ bisu bopp. Yëg-yëg boobu nag moom la ñu am ñun ñii, moom la ñëpp am. Waaw, kon daal ñu ngi ñaan suñ borom mu àggale ñu ci bis bi incha Allah, te nangul ñu lépp loo xam ne def nañ ko. Sëñ Daaru Asan Njaay mooy sàkku ngërëmul suñ borom subhaanahu wa taala bi mu koy wër ba dajeeg Serigne Touba, ndax sëñ Touba moom bi nga xamante ne woote na ca Mbàkke Kajoor, mën nañoo wax ba malaaka mi di wol buxtu bi àddina di tukki, képp ku fi bëgg ngërëmul Yàlla da nga ko jaar ci liggéeyal sëñ Touba. Moo tax sëñ Massamba ba mu jógee tamit ba ngërëmul Yàlla nekk ci xelam, mu teekoo nelaw, teekoo lekk, teekoo naan, dafa gisee ak Serigne Touba. Serigne Touba tamit bi mu ko xoolee mu boole ko ak sëñ Daaru Xasan, ndax booba moom tamit jekk na ngir dem ci géej gi, te da daan wax ne defar taqoo la laaj. Mu mel ne ki nga xam ne moom dafa ñëw ci sëñ Touba, ki ñëw ci moom jébbalu ci moom rek ne ceel mën na laa bàyyi nga dem, mu nangu la sa njébbal nga dem. Waaye boo ñëwee ba ci kanamam nag nga tudd ngërëmul Yàlla moom, faaw dana am foo xam ne fan lay jaarale. Fam lay jaarale nag moo yoonu tërbiya, mooy yoon woo xamante ne kenn mënu caa ñàkk bañ a jaar su fekkee da ngaa bëgg ngërëmul suñ borom. Loolu moo ko yóbbu woon ci sëñ Touba, sëñ Touba boole ko ak sëñ Daaru Xasan, mooy sàkku ngërëmul Yàlla, du leneen. Bu doon àddina wax na mën nañoo wax ne amoon na ko, bu dee xam-xam amoon na ko, ndax dañuy wax ne ki ëppoon daraja ci waa këneen ci darajay àddina, mën nañoo wax ne man sañ nañoo wax ne baayam la wala bokkoon na ci, mooy maam Guma Faa Njaay. Bu dee tamit ci wàllum xam-xam, nijaayam ji nga xam ne moo way juróomu jigéen ñoo bokk benn ndey, muy maam Moustapha Ka, ñu ko daan wax maam Moustapha Tall, daara ji gënoon a gi ëppoon qualité ca dëkk ba, moom moo ko yore woon. Te moom foofa la jànge tamit, fa la mokkale alxuraan, desoon na fa tamit ab diir di jàngale. Kon mën nañoo wax ne su fekkonte ne lool rek xam-xam wala ab juddu wala wërsëg moo ko, maanaam lool rek moo ko tax a jóg, kon du dem ci sëñ Tuubaa, du gisee ak moom xëy na.
Nga xam ne mooy rek kàddu njaboot gi ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru yëpp, ngir ñu jiitu ji ngir jéem a defar barab ba ak jotaay ba nga xam ne moom su xëyee rek day ànd ak rakkam ku mel ne Serigne Galas Maram Kan ak Serigne Maam Cheikh Kan ak ñenn ñu fasantikoo ci njabootu Sëñ Massamba Kane gi. Mu mel ne kon dañ doon xaar rek suñ moroomi naataango yi ngir ñu ñëw jéem a eggale seen liggéey, muy soxna Ndeye Seye. Kon bu ko defee day ñëw rek continuer interview, su ko defee ñu nekkaat ci beneen liggéey ba mu kii rek. Kon nag ñi ngi sant bu baax.
Wastafa.
تبدو له اليوم من العيوب وهو الغفار العالم الغيوب. أزل الغفران والرضوان وأن يبصر بي الإخوان. لو خطابي قائلا وهو الكريم ومنه قد رجوت فوق أمار.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani wa yafqahu qawli. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat kenn ku ci nekk ci turam ak santam, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul am li tarixatil muridiya, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Darou Assane Ndiaye, sunu borom yàggal ko lool ci kanam njabootuk Sëriñ Darou Assane gi yëpp ba mu eggale yéeneem ak mébétam. Waaye di ñaanal bu baax xalifab Sëriñ Massamba Kane di Sëriñ Ousmane Kane mi nga xam ne mooy jëmmi Sëriñ Massamba fii ci kaw suuf, suñ borom oyofal yan bi ci kawam te dëbb ko kattan, guddal aw fanam lool ba mu eggalee naal yi ak yéene yi ak mébét yi. Mu mel ne comme niñ ko commencé woon fële ca Touba rek ci këram, muy mboolem njaboot gi nga xam ne at mu jot dañoo baaxoo dajaloo di màggalal Sëriñ Massamba Kane bis bi nga xam ne moom moo ko daan wooteel boppam, di ci sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ren nag mu dëppoo ak le 12 février, tombe itam ak 83 at bi nga xamee ne dal nañ ko amal ba léegi. Ñu egsi fii ci Kaneen itam, fii ñu nekk itam di taarix ci Kaneen, ndax fii mooy bayti nekkoon néeg bi nga xam ne fi la Sëriñ Massamba Kane daan fattu di jaamu Yàlla, waaye lépp lu mu daan soxla rek fii la ko daan def see. Waaye itam bi ko Sëriñ Darou Assane yewee fii la ñëw, lim indi fii la ko def. Néeg bi itam fi la wàcceeb liggéey. Tey nag moo tax ñu toog ak kenn ci historien, ci ki nga xam ne mooy gëstu jaar-jaari Sëriñ Massamba Kane te doon ñu ko digtal ci WhatsApp bi. Ñu fas yéene toog ak moom ngir xam cosaanu bayti ak dëgg-dëgg taarixu bayti, mooy Sëriñ Modou Kane ibnu Sëriñ Modou Kane ibnu Sëriñ Massamba Kane. Kon Sëriñ Modou, ginnaaw bañ la nuyoo bu baax, siyaar la, ñu ngi lay jox kàddu gi ngir nga nuyoo ak mbooloo mi. Mu mel ne yaa ngi en direct ci réseaux sociaux yi, waaye itam WhatsApp Mame Massamba Kane point teewul ak si ak journaliste am, ñoom it ñu ngi en direct ci WhatsApp bi. Kon sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar, di ziar mboolem ñi ñuy déglu ak fépp fu ñu mën di dégg rek. Di ndokkeel ñëpp tamit ci bis bu tedd bi nga xamante ne moom lañ jub si, ñu war koo def suba ak jàmm incha Allah, te ñu mën a wax ne sax tàmbali na tey. Mbooloo mépp ñëw na, ñu ngi ndokkeel ñëpp tey, ñaanal ñëpp ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Xaadim, ñu diglu rek incha Allah laaj.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Mu mel ne comme noonu nga nuyoo rek am na solo lool, waaye liñ bëgg a xam dëgg-dëgg bayti lan moo ko sabab, lan moo sabab néegu bayti ginnaaw ak ñëw Sëriñ Massamba Kaneen?
Waaw, bayti mooy néeg bi nga xamante ne moom la Sëriñ Massamba tudde woon baytullaahil xaram, ca mu defe woon ko ci ndigalu Sëñ Daaru Xasan radiyallahu anhu, ndax bim ko santee mu jóge keneen yekk naan ñëw fii ci keneen àll ba dal fi, joxoon na ko tamit ay tegtal ci ne ko boo tamit ci xibla sàngam na nga fa wut ab néeg boo xam da nga koy tudde baytullaahil xaram, mooy fii ñu nekk tey jii nii, muy néeg boo xamante ne man na maa wax man ci sama gëm-gëmu bopp, nga xam ne sama gëm-gëmu bopp nag laa ko waxe, moo di ne baatinu dëkk bi yëpp mi ngi fii ci néeg bii nii. Muy néeg bu tedd bu màgg boo xam ne li ma ci dégg lépp ñu bari umpale nañ ko sax, ba tax da nga gis koo xam ne dana màggal si ba dem te du jaar ci néeg bii. Mu néeg boo xam ne tamit doomu aadama yi ñu ci bari dañoo fonkuwut cosaan ak histoire, waaye suñ ko fonkoon dëgg-dëgg kon néeg bi des na ko gën a jox sax gëddaam, ndax ni ma ko waxee woon rek ci sama gëm-gëm man baatinu dëkk bi yëpp mi ngi fii ci néeg bi. Kon fii mooy baytullaahil xaraam. Sëñ Massamba daw fi nelaw, fii jaamu Yàlla yi gënoon a xóot te gën a mett, rawate yim daan def guddi, fii ci néeg bii la ko daan defe. Néeg bi it bi ko sëñ Daaru Xasan joxee ndigal ba jox ko ak ñaan, ba mu jógee Daaru Njaay di ñëw keneen, bi mu dajeeg sëñ Massamba Mbàkke, sëñ Massamba Mbàkke ne ko turandoo foo jëm? Mu ne ko sama sang sëñ Daaru Xasan moo ma jox ndigal ngir ma sanc ak kër. Mu ne ko nañ àgg suuf, ñu àgg suuf, sëñ Massamba Mbàkke tibb suuf Jox ko ne ko boo demee nga yóbbu ko ca sanc ba. Ñaanuk sëñ Daaru Xasan googu ak ñaanuk sëñ Masamba Mbàkke googu fii ci bayti la ko sëriñ Masamba sotti. Te itam mu nekk néeg boo xam ne ñu bari ci awliyaullah subhaanahu wa taala ñoom teg nañ seen tànk fii ci bayti. Mën naa cee lim ñu baree baree bari, mel ne sëñ Masamba Mbàkke moomu gane si na sëñ Masamba fii ci bayti. Maam Cheikh Mbaye it gane si na sëñ Masamba fii ci bayti. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa gane si na sëñ Masamba fii ci bayti. Cheikh Mouhamadul Amin Gay Firdaws ak doomi sëriñ Daaru Xasan yu baree bare. Wax nañ gannaaw sëñ Masamba ci jamono sëñ Modou Kan tamit, sëñ Modou Bousso Dieng bi mu ñëwee ci tund wi nii moom it ñëw na fii ci bayti. Kon loolu tamit lenn la ci baatinu bayti gi. La ca mujjaan mooy fii la wàcc ab liggéey 24 décembre 1954 googu, guddi googee di fajarug àjjuma, loolee fii la xewe woon, fii ñu nekk nii ci bayti. Kon daal néeg la boo xam ne bu jara joxaat gëddaam la, néeg la boo xam ne képp ku ñëw keneen di màggal si rek ak ku màggal si wut war ngaa gën a jox ab cër néeg bi. Te itam am na ku ma masoon a bokkal fu ma doon liggéey ci réew ma, kooke dafa nekkoon safoor ci benn ministre buñ daan wax Amadou Batoor Diop. Bi ñu waxtaan nag ba mu laaj ma ne ma fan nga dëkk ci gan keneen, ma wax ko ne ko keneen àll laa dëkk ci wetu Kokki. Mu ne ma keneenuk Alaaji Maseer, ma ne ko waaw. Mu ne ma keneen googu de bi may dawalal Amadou Batoor Diop daanaa fi ñëw, am na néeg bu fa nekk boo xam ne Amadou Batoor bu daan ñëw guddi rek la fa daan ñëw nag, waaye Alaaji Maseer foofu la ko daan dalal. Te itam buñ daan génn sax, man mi nekkoon safoor bi nekk ci bitti, buñ génnee Alaaji Maseer daf ma daan wax ne ma demal ca néeg ba nga ñaan sa soxla. Kon loolu it tax na war naa tax ñu gën a jox gëdd néeg bi. Serigne Cheikh Mbacke Kane tamit di porte parole kër gi wax na ne ma dégg mu ne soxna, maanaam soxna maam Cheikh Mbay di way juru Alaaji Jili Mbay mas naa ñëw fii doon indil Alaaji Maseer soxna. Bi ñëwee sëñ Masamba fii ci néeg bi la ko dalaloon, waaye ci guddi gi nee na mënul woon a nelaw, ndax nee na daal leer yi mu fiy jóge muy soqi ko ci néeg bi wuti asamaan moo tax mënta nelaw. Ba ci guddi gi dafa fëggaat sëñ Masamba, sëñ Masamba soog koo yabal mu dal feneen. Waaw, gannaaw soxna kilifa la woon, bi mu ñëwee nekk soxna maam Cheikh Mbay nekk gan, moo tax bi mu ñëwee sëñ Masamba dalal ko fi, waaye moom loolu la waxoon ba tax daa di ci guddi gi ci la jóge ci néeg bi ngir sëñ Masamba dalal ko feneen. Kon daal néeg la boo xam ne sëñ Xaadim néeg bu am histoire la daal bu ñu war a bàyyi xel.
Waaw, jërëjëf Serigne Modou, mu mel ne loolu nga ñu leeral ba tey am na solo lool ci histoire bayti, ndax nit yàlla yi moom danañ ab barab boo xam ne dañ koy ber ngir dafa mën a jaamoo yàlla, ngir dafa mën a wéetal suñu borom. Waaye itam ginnaaw maanaam loolu noonu itam da ci amaat geneen jagle muy ndigal lim ci am ci Serigne Darou Assane Ndiaye ak natt gi mu ko nattloo. Waaye li ci ëpp solo mooy itam wax nañ ne ci néeg bi la wàccee liggéey ci sa biir wax. May wax ne itam lan maanaam bayti jamono yi nga xam ne sëñ Massamba daan na dund, te wax nañ ne ñu bëri buñ daan xëccoo dara buñ masaan ñëw fii lañ leen yebal, ñu mën cee tudd ku mel ne président Abdou Diouf. Kon maanaam histoire boobu lan moo tax, ndax wax nañ ne ku mel ne Mansour Bouna yebaloon na fi président Abdou Diouf ba mu ñëwoon fi, ndax yaakaar naa bokk na ci li tax mu gënoon a jaxasoo waa dëkk bi. Kon itam loolu lan nga ciy wax ak ñi nga xam ne xamuñu bayti, yan kàddu nga leen di wax bala ñoo dugg ci sëñ Massamba ak màggal gi?
Waaw, loolu Abdou Diouf ci jamonoy Alaaji Maseer la woon. Booba ci xëccoo yum daan def daana ñëw fii. Booba Alaaji Maseer, ku ne xam ne diggante Alaaji Maseer ak Abdou Diouf. Abdou Diouf am na ay jamono yoo xamante ne maanaam bu daan xëccoo fu ne daana ko sàggane ba mu des fii ak fu mel ne Njare. Njare tamit wax na ne daana fa dem lu bari, waaye fii nii daana fi ñëw ñëw boo xam ne kenn musta foog ne moom la daan doon sax, ndax oto ba mu daan war ak ñam daan àndal bu ñëwee Alaaji Maseer moom tamit wax na ne fii la ko daan dalal. Léegi nag jamonoy sëñ Massamba fii ci niñ koy nettalee booba maanaam lii lépp ci kër gi la, ci bayti la bokkoon, maanaam wanag wi. Waaye nag néeg bii nii moom mooy néeg bi nga xam ne moom moo tuddoon bayti, mooy fii ñu nekk nii, moom mooy néeg bi nga xam ne moo tuddoon bayti. Waaye nag daanan woowe lépp bayti nii, maanaam wanag wi lépp yaatu woon na ci niñ koy nettalee. Waaye nag jëmmi bayti ji boppam nga xam ne fi la daan dugg di fi fatu di jaamu yàlla, te itam fi la daan wàcc liggéey, fii tamit la daan dalal gan ñu mag ñi, loolu moom fii la ko daan defe moom.
Gannaawam tamit sëñ Modou Kane ak ñi nga xam ne bëggu daanoon bëgg ndombay tànki àddina daan fi wut si ci jamonoy sëñ Modou Kane, jamonoy Alaaji Maseer, ñoom tamit ci néeg bii nii la leen daal dalal. Alaaji Maseer moom daf daan wax ne moom ku munta tuxal bayti mënoo maa tuxal. Xam nga moom wax dëgg yàlla moom ba ñëpp demee moom moo fi nekkoon, ndax moom nee na moom bayti moom du ko won gannaaw. Waaw, léegi nag loolu lépp kon tax na ñu war koo gën a joxaat gëddaam. Moo tax leeral yi tamit sëñ Xaadim daf ci am solo. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Modou Kane. Mu mel ne comme ni nga ko waxee noonu rek ci bayti, kon xam nañ taarixu bayti, ndax mboolem ñi ngi fi tudd ñëpp ku ci nekk fees na jamono, ndax Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa moom nga tudd ak maam Cheikh Mbaye ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi ne teg nañ seen tànk ci barab bi, te ñoom ñu nekk ay nit yàlla. Waaye itam lépp itam Sëriñ Massamba liggéey ba mu liggéeyoon rek la ko suñ borom subhaanahu wa taala fay. Damaa jàpp ne nag ay fayam nag bayti gi dafa bokk ci pay yooyu mu ko fay fii ci àdduna. Waaye dañuy laal tuuti ci sëñ Massamba rek, ndax xëy na ku tudd ku war dëkk tudd ku war ku tudd dëkk xam na ko olof di waxee. Waaye daal li mën a am xew-xew daal mooy sëñ Massamba jëmmi li ko suñ borom mayoon subhaanahu wa taala, nga xam dafa ñëw fii bayti sotti ko fi, ba wax nañ ne fi la wàcceb liggéey. Ba bis bi mu wàcceb liggéey itam wax nañ ne ndax moom wàcce liggéey moom nit yàlla yi seenu dem dañ koy gis, ndax am na yoo ci junjoon, bëgg nañ na nga leeral ko ndax waajtaayu demam nga ba ni mu demee. Waaw, ndax su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñooy chiffre mbir mi te xamuñu kan mooy sëñ Massamba, dinañ jaaree xam ne sëñ Massamba am na lu ko suñ borom mayoon.
Waaw, loolu moom comme jotoon naa am lu ma ci wax, comme ni ma leen ko waxee woon nag, lu ci baree bari day sax ci mbir yoo xam ne dafa xaw a laal baatin ca jamono neexul, moo tax bëgguñu ci wax. Ne kon sax danaa wax tuuti ci loolu ma junj ne maam Cheikh Mbaye ñëwoon na fi, maanaam taasuwaa la fi ñëwoon, bisu taasuwaa, maanaam bu ne suba la tam xarit, bis bu ne suba la tam xarit la fi ñëwoon. Ba mu fa daataan ñëw lam waxoon bi mu ñëwee, loolu moom duma ci dugg. Waaye lépp daal moom nitu yàlla, ndax nitu yàlla tamit bu fekkee suñ boroom dafa nëbbu ay mbiram, maanaam jéem koo feeñal tamit dafa warul jaaduwut. Te jamonoy sëñ Tuubaa moom bi mu xasee woote, nit yàlla ñëw yëpp suñ boroom daf leen a nëbbuloo force, ku ci nëbbuwul rek ñu sa mbir day daal di yàqu. Kon nag ay seeni mbir moom jërul feeñal. Moom daal taalibeeb sëñ Tuubaa la woon, bu sëñ Tuubaa boole woon ak sëñ Daaru Xasan, mu jébbaluwaat ci moom nekkub sëriñam, mu di ko liggéeyal ba xëy gërëm ko, jox ko cërub seex, mu nekk fii ci keneen. Ni mu ko joxe woon ndigal mu sanc barab bi it, noonu la ko joxe woon ndigal mu sanc bayti gi tamit noonu tamit. Loolu tamit lu jar a leeral la. Ni mu ko joxe woon ay tegtal ne ko na nga ko def boo duggee keneen àll ba sanc foofa, noonu la ko sanc joxewaat tamit ci biir kër googu ndigalul mu sanc fii ci bayti, baytulaahil xaraam. Bayti moom liñ ci mën a wax bari na, waaye nag moom jamono dafa neexul, bari na yoo xam ne daal da du neex a wax. Moo tax dañ koy junj noonu rek. Soo defee nañ ko gën a fonk rek te gën koo xam, gën a defaraat barab bi. Te suñ ñëwee tamit màggal si bala ñoo def dara, ñu njëkkee ziyaare barab bi, gën koo defaraat ba mu gën a méngoog jamono, gën a méngoog borom. Loolu daal loolu la. Jëmi sëñ Massamba ci boppam nag ci gàttal rek mooy ne li ko suñ borom may moom faye ko teg nañ suñ bët, ndax keroog bi mu dem jógee keneen njekk naan di dem Daaru Njaay, menn mbaam la waroon. Waaye loolee moo indi tey lii nga xam ne nit ñi ñi ngi jiitle ak kaar ak ay otoog xeeti warukaay yu ne ngir di ñëw moom it ngir jénn jëmmam jooju. Kon suñ borom fay na ko. Waaw, loolu nag moom rek daanaka moom lañ ciy gàtt rek, xam naa incha allah beneen kii.
Liggéey bi. Waaye nag comme itam comme ni nga ko waxee rek, mbirum nitu yàlla moom bu yàlla nëbbee ay mbiram rek nañ ko nëbbule. Te sëñ Massamba dafa bokk ci ñi nga xam ne suñ borom dafa nëbb ay mbiram, ndax tund yi mu nekkoon itam tund la woon woo xam ne ñu bari dañ ko waneen ginnaaw jamono yi nga xam ne jug na di wuti ngërëmul yàlla, ndax boobu xamuñu woon lu muy wuti. Waaye bi mu dee ba téye ko itam moom xam na ne li mu doon wër jot na ci. Ba tax na itam xam naa am na ci loo xam ne itam lënt na ci xel nit ñu bari, ndax ñu bari dañuy wax ne sëñ Massamba mas nañ ko woo guerre mondiale. Loolu nag ñu bari dañ koy dégg rek, waaye xamuñu dëgg-dëgg histoire bi. Ñu bëgg nag bala ñoo tëñ rek nga leeral ñu ko, ndax ñoo ngi en direct ci WhatsApp bi, njaboot gi yëpp di ko teewlu ak waa adduna bi yëpp. Te guerre mondiale boobu lan moo sabab woon ñu woo ko ak lan moo ko tee dem?
Waaw, sëñ Massamba bindoon nañ ko Ngir convoqué ko Louga. Louga la wuy ji woon convocation boobu. Loolu tamit ci jamono yi ñuy doon def ay recensement ngir di wut ay soldaar la woon ci guerre bu njëkk bi di 14-18 ci jamono boobu. Boobu fekk na sëñ Massamba wàcc na wàcc gu njëkk ga nga xam ne moom la wàcce woon Daaru Njaay. Waaye comme niñ ko waxee woon, sëñ Massamba daf daan lu baree bare léeg-léeg sëñ Daaru Asan daanu ko woo Daaru Njaay, mu nekk fa am fa ay weer yoo xam ne day nekkaat foofu mel ne di liggéey, mu def la di ko def la waat ay yeneen xeeti liggéey. Wax na ne nag dafa am bis boo xam ne dafa seet si woon nijaayam sëñ Moustapha Kane. Bi mu ñëwee nag mu dajee fa kiy bind di wër ay soldaar. Kooku bi mu ñëwee fekk na mu bind na, am na ñoo xam ne jot na leen a bind ci njabootu maam Moustapha Kane gi. Bi sëñ Massamba dugg see nag, bi mu ko gisee mu bëgg koo bindaale, mu ne ko kooku moom sama jarbaat la, juruma ko. Mu ne ko jëmm ji moom taamu naa ko ci soldaar, ndax sëñ Massamba dafa nekkoon ko am taxawaay te am kàttan te sawar. Mu ne kii moom dama koo taamu ci soldaar. Sëñ Moussa Kane nag ne ko kii moom juruma ko, moom munuñu ko bind, yoruma kilifteefam jamono ji, donte sama jarbaat la. Ci noonu nag la sëñ Moustapha Kane biñ ko bëggee obligé, sëñ Moustapha Kane daal di dem wax ko sëñ Daaru Asan ne ko keroog bi ma ñëwee de dafaa dajeek ñiy bind ba taxaw nañ temm ci ne dañ koy bind ngir yóbbu ko soldaar, ba jox nañ ko convocation. Sëñ Daaru Asan ne ko bàyyi ko mu dem, kooku ab tubaab du ko yilif, ba ko mu dem. Sëñ Massamba daal di dem ca date bi nga xam ne ci lañ ko woowee. Loolu lu wér la, demoon na Louga wuy ji. Bam demee ñuy rappel, mu taxaw fekk fa mbooloo mu bari, ñuy rappel di rappel di rappel di rappel ba tubaab bi wane gannaaw ne sayee, te moom déggul aw turam. Mu toog fa rek ba tubaab bi dem, mu toog ba am ko ko fa fekk, daan ne ko yow xanaa loo fi def? Mu ne ko man de dañ maa woowoon te ba léegi dégguma sama tur, te waxoon nañ ma ne boo ñëwee de boo déggee sa tur rek da ngay daal di wuyu, te dégguma sama tur. Mu ne xanaa déggoo li tubaab bi wax? Mu ne ko lu tubaab bi wax? Mu ne ko def ne saye. Mu ne ko luy saye? Mu ne ko nee na saye jeex na, kon ñim soxla woon am na ko, demal. Ci noonu la sëñ Massamba ñëwaat Daaru Njaay, mu ne ko yow da ngaa bokk ci bopp yoon wi, yow doo ab tubaab du la yilif, da ngaa bokk ci yoon bopp, da ngaa bokk ci bopp yoonu murit, yow ab tubaab du la yilif. Loolu tamit lu wér la, convoqué woon nañ ko, demoon na Louga tamit wuy ji. Waaw, loolu ci jamono yi ñuy waajal guerre 14-18 nag. Waaye nag man at la loolu moom xawma ko, ndax biñ daa daan dem ca guerre ba lañ def loolu, doon def recensement yooyu. Kon nag yan jamono la moom xawma ko, waaye boo fekk na moom wàcc gu njëkk gi nga xam ne sëñ Massamba wàcc na ko jóge Daaru Njaay ñëw, loolu amoon na. Waaw, loolu lañ mën a wax ci convocation.
Waaw, jërëjëf.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen ziar, di leen nuyu te di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen teewaay. Tey nag bu ngeen gisee li nga xam ne ñu ngi dëgtal màggalu Cheikh Massamba Kane 2022, yemoo 84e édition. Ñoo ngi fii nag ci Kaneen Àll, groupe presse waa kër Cheikh Massamba Kane dajaloo fii ngir dëgtal ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi fasantikoo yi, lépp li nga xam ne am na fii ci màggal gi. Ma feggoo kook sama ay naataango, maa ngi dend ak sama wet soxna Ndeye Sey, ñu nga xam ne ñoo ànd lépp si liggéey bi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, li ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax, fas yéene ànd ak yéen ci lépp li nga xam ne mi ngi am suba incha Allah, li ko commencé tey ba suba, li jëm ci màggal gi, mu di jàng xasida, jàng alxuraan ak bernde ak conférence yi nga xam ne yëpp ñu ngi fi am incha Allah, dina leen ko dégtal ci kanam tuuti incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa kër Maam Massamba Kane, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, jox leen seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu fekkee waatee bés bi tey nga xam ne yàgg nañ koo xaar, yàgg koo waajal, di ko ñaan Yàlla ba may ñu ko, ñu ngi ko koy sante bu baax. Waa di fas yéene nag ànd ak yéen liggéey bi ba mu jeex tàkk, di wax ne comme affaire yi daal macha Allah lépp commencé na, ñoo ngi ci kawam, jaar na yoon. Di ñaanal nag suñu njiit Serigne Ousmane Kane, yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem képp koo xam ne taalibe Maam Massamba Kane nga ak njabootam, yàlla nañ ko yàgg a teewe. Di nuyu nit yi, di leen ziyaare, di wax ne ñoo ngi ànd ak yéen ci liggéey bi nag kan Baye Daam. Waaw, jërë ngeen.
Waaw, ñu ngi fii ci waañ bi, janook jëwriñu waañ bi muy suñu bàjjen. Ñu xam ko ci waañ wi nga xam ne maanaam du ko génn ba màggal gi jeex, di suñu bàjjen, bàjjen Maguette, moom lañ bëgg a dégg suñu micro. Bàjjen, noo gisee màggal gi ak nu ngeen ko waajalee ci waañ wi?
Waaw, asalaamaaleykum Faty Kane, maa ngi lay fay di siyaare, di siyaare waa kër Mame Massamba yëpp, di siyaare mboolem ñu ma siqal waañu nag, di siyaare ñëpp. Waa màggal gi moom depuis awaa ñuy am bañ tàmbalee dugg weer rek lañ ko commencé waajal moom. Moom at mi buñ ko duggee rek ci lañ koy commencé waajal ba yegg si fii bi. Kon loolu noo ngi ciy sant Yàlla bu baax, noo ngi ci def itam sunu kem kàttan. Di wax dëgg Yàlla, di ñaanal ñëpp nag, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, màggal gi tubaar fakàlla macha Allah, Yàlla nañ ko tàmbali bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Wax dëgg Yàlla daal, tubaar kàlla alaa daw mi ne gis nga ndugg mi dara jeexul, mi ngi nii, ñu ngi bernde bi tubaar fakàlla macha Allah. Yéen ñi nga xam ne ni yéen itam tubaar fakàlla macha Allah, gis ngeen dara jeexu fi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi togg, gisuñu poussière, gisuñu këriñ, gisuñu saxar, gisuñu lent. Loolu yéen ñëpp yéen a ko war a wax dëgg Yàlla. Yàlla na seen jàmm yàgg, ngeen yàgg koo man, yàgg koo def ci bisu Mame Massamba. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant, leen gërëm lool, di leen masawu nag wax dëgg Yàlla ci coono yi. Ma itam di sant bu baax a baax, di leen ñaanal, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom laa ko séqal, di ñu ber ñi nga xam ne nii ñoom laa ko séqal, di leen sant bu baax a baax, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Damaa mënut a wax ndax damaa sonn, waaye wax dëgg Yàlla sama xol sedd na guy ci màggal gi, wóor na.
Waaw bàjjen, léegi dafa mel ne daa am naka bernde yëpp yemb na. Fu ngeen toll ci reer bi?
Waaw, bernde yi moom wax dëgg Yàlla daanaka yu ci bari yegg na. Reer bi moom ñoo ngi ci, maanaam cere yi moom pare na, ñeex yi pare na, ñu ngi ci ganaar yi di saaf ak pomme de terre yi pour ndékki suba. Yooyu itam ñu ngi ci dagg boo xam ne ci defar boo xam ne nii itam añu suba bi la orne bi, ci lépp daal lañ nekk. Suñu yeewoo macha Allah lépp day teel a pare, ñu teel a def cérémonie bi, teel a waxtaan, teel a ñibbi ci jàmm, ñun fekk ñaanaat Yàlla ba déwén. Foofu daal foofu lañ toll, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin. Jërëjëf suñu bàjjen Maguette Kane di jëwriñu waañ bi, nangoo sonn lool ci màggalu Maam Massamba gi, nañ ca wane dooleem ak pas-pasam ak ñëpp. Macha Allah, ñuy ñaan Yàlla nga fekk ko yàgg ñoo jiite, ñu ne ñu yàgg man, yàgg fekke, yàgg def incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di xaarandi ci kanam incha Allah, di leen dégtal bernde yeeg yëpp bu soobee Yàlla. Xanaa ma delloo sama micro sama caméraman bi ma àndal incha Allah, ñu jàll jëli ci des incha
Delloo siyaar bi. Màggal gi moom neex rek laa ko gisee. Li ñu ñaan daal mooy daal lépp luñ ci sonn ak luñ ci daal, Yàlla na ko sëñ Massamba nangu. Waaw, te fay nu ko, moom la ñu ñaan. Waaw, Yàlla na ko teewe déwén te yàgg koo def, te buñ koy def Yàlla na bu kenn manqué. Waaw, liñ ci man ren itam bu déwénee Yàlla na suñu borom dimbale nu man loo xamante ni ëpp na loolu. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal, defal na ko ñëpp. Maa ngi wax dëgg Yàlla, macha Allah, dara manqué wut. Wax dëgg Yàlla, xale yi jàmbaar lañ lool nag, takku nañ, ñu ngi ci liggéey bi di ko liggéey, liggéey bu sell bu rafet. Waaw, moom itam ñu ngi leen, maa ngi leen ci sant di leen gërëm. Waaw, Yàlla nu sëñ Massamba boole jàmm ak sëñ Darou Assane, nun ñëpp nu bokk ko. Waaw, te yàgg koo fekke te fekke rafetin. Waaw kay, maa ngi neex na torop wax dëgg Yàlla.
Amin, amin, amin. Ba tey ñu ngi ci biir waañ yi di leen dégtal lépp li fi nekk. Mu mel ne soxna yi ñoom ñëpp takku nañ ngir liggéey bernde ci nga xam ne ñoo jëm ci màggalu Maam Massamba Kane gi. Ñu feggoog suñu jaam bu rëy bi, jaamu waa kaneen, muy suñu maam di suñu lépp, bàjjan Ndey Kan, ñu dégg ko suñu micro. Maam, noo gisee màggal gi?
Waaye nag xanaa màggal gi neex rek, waaye dafa dese yegg. Bàjjan Ndey Kan moom Baye Cheikh Fall mooy sama adresse, waxal loolu ba pare.
Kon ñu jox suñu micro bàjjan Ndey Kan mu maam Cheikh Gueye Fall.
Màggal gi de moom xanaa nag alhamdulilahi rabbil alamina, di sant Yàlla bu baax a baax a baax rek, di ñaan yàgg ko fekke te tal ko rek, di bëgge sun maam ji bu baax a baax, di sant Yàlla nag bi ñu sunu borom boole ci bépp jullit, di leen sant nag yéen seen taxawaay rafet na lool, ñu yàgg ko màggal ba sët yi ak sëtaat yi di ko màggal. Waaw, ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan rek di ko fekkeek tal daraje Seydina Muhammad mu gën a yaatu lool ca kaw ca kanam rek.
Waaw, bismillah, ñu woy di continuer ba tey ci liggéey bi. Di mel ka ne tey ñoo ngi fii ñu naan bayti, ñu dugg fi fekk fi waa Ahlu Café, nga xam ne ñoom ay jàmbaar lañ, ñoo nekk ci café gi. Wax dëgg Yàlla, bu bés bi commencé ba fin, café du manqué, dara du manqué. Seen alal ak seen mën-mën, seen kàttan ak seen doole lañ àndal jógee Ndakaaru ba agsi fii, lépp ngir seen bésu maam bi. Ñu fekk fi jenn jëwrin joo xam ne mu ngi tudd Serigne Moustapha Kane Ahlu Café. Nu mel ka ne ci moom la ñuy bëgg a njëkkee laaj ko. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax a baax nag, di la laaj bés bi noo ko gisee ak gëj a def gi ñu ko gëj a def, changement bi lan la ak wàllum côté bi ngeen nekkee, lu maanaam lu leen ci gën a neex daal, ñu ngi la koy laaj, sëñ Moustapha.
Waaw, bisimilah, aousubillah, inna waliyallah. Ginnaaw nuyoo, ñi ngi sant ñëpp, di masawaat mbooloo mi yëpp ak mbokk yëpp, di leen masaw bu baax a baax coono ñuy daj ba egsi fii. Di wax ne namoon nañ bis bi lool, waaw, gëj ñaa, waaye namoon nañ ko lool nag, ndax daa bokk ci li ñuy dundal.
Waaw, màggal gi moom bokk na ci li ñuy dund ñun ñëpp, te yëg gi ñu am tamit la ñëpp yëg, ñoom ñëpp ñoo la yëg. Waaw, sama morom yi Baay Faal café gi yëpp même sentiment bi lañ am. Jax loolu kontaan nañu bu baax a baax, ndaxte liñ si gën a neex mooy bi bégal gi ñu bégal nit ñi rek, di leen jox ñu naan café. Loolu moom mbégte moom mu mag a mag a mag la moom. Di te buñ sañoon màggal gi ka day am ñaari yoon at mi sax. Waaw, loolu daal neex nañu lool soxna si.
Jërëjëf Serigne Moustapha Kane. Ndeysaan, di wax ne xale yi sax ñoo gën a tee kontaan. Ku ci nekk boo demoon ci xolam dafa sedd guy, di wax ne jërëjëf suñu maam ji lañ koy sante, Maam Massamba Kane, nga xam ne lépp moom la. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Waa naataango bi ñu dendal nag moom tamit ba tey Serigne Khadim Kane Ahlu Café lañ koy wax. Serigne Khadim, yow tamit ñu ngi lay laaj bés bi loo noo ko gisee ak yëg-yëg boo ci am.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bu baax a baax waa kër gi yëpp, di am kontaante ak mbégte lool ci teewaay gi, di siyaare bu baax a baax sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu àndal café gi, ku mel ne Serigne Moustapha Kane ak Serigne Fadilou Kane, ñuy suñu jëwriñ ci café gi. Bu yàgg ba léegi ñu koy waaj ngir fas yéene teewe suñu bisum maam bii ak li nga xam ne moom lañ fa sasoo di ko baaxoo def ci saa yu ne, muy wàllum café gi. Saa yu ne ñu koy ànd di ko defee comme nii ñu ko àndee tey rek, di ñaan suñu borom gën ñoo kattanal bañ koy def ay ati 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 at. Di leen sant bu baax a baax, ndax dañoo nekk ay jëwriñ yoo xam ne dañoo jiite ba noppi, te ba noppi lépp loo xamante ne ñi ngi koy def ci ay faute, mënoon nañu ci gëdd, mënoon nañu ci wax lu ne, waaye defuñu ko. Dañuy ñëw ba ci ñun waxtaan ñun ci ak dal ak teey, ndax ab ànd bu ne waxtaan moo bu ci mënu caa ñàkk, te saa bu ci waxtaan amee rek gindante koo am. Moo tax daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di tuub bu baax a baax.
Jërëjëf, macha Allah, Serigne Khadim matale na, am na solo. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax yéen tamit, di leen ñaanal, di leen sant te di leen gërëm, di wax ne ni ngeen taxawoo bés bi am na solo trop trop. Wax dëgg Yàlla, bëggu leen dara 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 jaara di yoon, lépp yéen a ngi koy jaarale yoon. Ñi ngi leen di ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér gi yaram, ngeen yàgg koo teewee ba seen njaboot di ko def ci bés bi. Ñuy jàll ci Serigne Fallou Kane moom tamit, di ko laaj nu mu ko gisee ak liggéey beeg wàllam ci côté moom tamit.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen siyaare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di am contentement bu baax a baax, di wax ne màggal gi wax dëgg Yàlla moom mbégte la ci ñun moo xamante ni daal ñun bu ñëwul sax dañ koy yàqamte mu ñëw lool wax dëgg Yàlla. Ndax maanaam ñun bànqaas bi ñu féetee muy Ahlu Café, maanaam Yàlla dañoo boole ay jëwriñ yoo xam si wax dëgg Yàlla ñu sawar lool ci liggéey bi la, di def seen doole, di ci def seen alal. Maanaam ñi nga xam ne ñoom bis bu ñëw dañ koy yàkkamti lool wax dëgg Yàlla, am ay passé lool. Xëy na nag groupe bi bëriwul lool, waaye ay borom passé ngi fi. Waaw, boo dee xool ñun daanaka li ñuy réaliser ci Ahlu Café bi rek, maanaam bis bi ma wax dëgg Yàlla daa dem ba sax dafa jégg dayoo lool. Waaye ak sant Yàlla la, ak sant Yàlla la. Waaw, ñu ngi ñaan daal suñu borom gën ñoo dimbali, gën ñoo taxawu. Te bànqaas yëpp nag noonu la demee, muy Ahlu Café di sécurité di ay yeneen ak yeneen yëpp yi nga xam ne maanaam moo nekk ci wàllu màggal gi. Gone yi ko séq yëpp wax dëgg Yàlla ay borom yi jom lan, ay borom yi passé lan. Te suñ borom boole ñun ñëpp nag ñu nekk benn benn goo xamante ni maanaam lépp lu ñu def maanaam dañ ciy déggoo ci lépp. Waaw, kenn ku ne bànqaas ba nga nekk daal yaa ngi ko fonk, nekk ca mu kawe njort lool. Ñu ngi ñaan daal Yàlla suñu borom gën ñu cee dimbali, gën ñoo taxaw bu baax, ñu yàgg kaa fekke barke Cheikhul Khadim. Suñu borom gën ñoo defal ay tawfiq ak ay xéwal yu bari, ba kenn ku ne daal lañ ci yéene liggéey ci lu baax daal suñu borom def ko ma kawe njort lool barke Cheikhul Khadim.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waa kër Maam Massamba ak mboolem ñi fi daje yëpp. Tey ñu ngi fii ci kër Cheikh Massamba Kane ci waajtaayu màggalu Maam Massamba Kane bi nga xam ne ñu ngi koy amal at mu nekk. Ñu fas yéene ko amal suba ci 12 février incha Allah. Ñu ngi fi tey feggoo fi ak Serigne Dame Kane Espagne ak Serigne Maam Karala Kane mu xaddimaat. Ñu fas yéene ñoom seq ak ñoom ay waxtaan rek. Serigne Dame, ginnaaw buñ la nuyoo siyaar la, ñu ngi lay nuyu nga gis nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaare mbooleem mbokki taalibe yi, di nuyu mbooleem mbokki jullit nekk ci jataay bi yëpp, njabootu Maam Massamba gi, di jiital Serigne Ousmane Kane, yàlla na Yàlla guddal fanam te yàggal ko fi te wér ay cëram. Xam naa rek ñuy kenn ci njabootu Sëñ Massamba yi nga xam ne jóge nañ fi sori ngir ñëw doxal liggéey, bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a doxal liggéey Sëñ Massamba bi, ànd ak ñoom bis bi. Xam naa kon ñu teewlu sëñ Modou mu gën a doxal, ñu tontu ci laaj yi. Waaw, bisimilah. Waaw, baax na.
Ginnaaw sëñ Dame Kane, ñu ngi feggoo sëñ Maam Talla Kane mu xaddimaat. Sëriñ Maam Talla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci sangu sang yi, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal xalifa Serigne Darou Hassan, waaye di ñaanal xalifa Serigne Massamba di Serigne Ousmane, di rafetlu bu baax a baax a baax lii nga xam ne yàgg nañ koo teewee te suñu borom dimbaliwaat ñu ñu teewee ko tey jii.
Di ñaan ni ñu ko tàmbaleeg bisimilahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko eggaleeg alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi sant ñëpp, jërëjëf sëñ Modou.
Jërëjëf sëriñ Maam Talla Kane Muxaddimaat, nekk président Silatu Rahim bu Kaneen Àll. Ginnaaw loolu ñu fas yéene jàkkaarloog suñu jaay ji ni muy sëriñ Dame Kane. Sëriñ Dame, noo gisee bisub Mame Massamba bii nga xam ne daa nga ko teewe te gëj nga koo teewe, tey bi nga ko gisee sa xel ci lan la dem?
Waaw sëriñ Mor, ñoo ngi siyaaraat bu baax. Xam naa ne tey bisub tey bi di bisub mbégte bu ñu am mbégte mu yaatu mu rëy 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 ci ñëw ci fas yéene barkeelu ci liggéey Mame Massamba bi nga xam ne yàgg nañ ko fekkee ba ñu doon tuut tànk ba léegi. Suñ borom dogaloon nag jamono yëpp ñu nekkoon ci àll bi, nekkoon ci ay karang-karang ki xat-xat rek, waaye bi ko suñ borom dogalee mu jeex, ñu jaayante def lépp lu ñu mën ak lu ñu mënut, donte gëjuñu fi, dagg suñu yitte yëpp ngir ñëw fekk si bis bi, ndax dañ naan albarakatu lil mutabarrikiina, moo tax ñu fas yéene ñoo rek barkeelu ngir lépp lu fi waay jële ci yiw ñu fas yéene ci ànd ak ñoom ba man cee kenn bañ cee ëppale. Di am xol bu sedd guy bi ñëwee jataay bi fekk fi la suñuy nijaay ak suñuy baay ak suñuy rak ak suñuy mag ak suñuy soxna ñu nekk ci liggéey bi, di ci def loo xam ne lépp ñun la waroon, waaye comme xat-xati jamono ñu nekkal ñu ci, kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di am contentement bu baax a baax a baax ci jëf yi ak yëg yi ak lépp rek. Ñu ngi siyaare bu baax di ñaan lépp loo xam ne rek wàcc na fi ci ay yiw, yàlla bu ci kenn ëppale kenn, yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp ci barke Seexul Xadim.
Jërëjëf sëñ Dame, comme noonu nga ko waxee, nga xam ne bis boo yàgg a fekkee la depuis bi ngay tuut tànk ba léegi, daan ci ànd ak nit ñi ci liggéey. Mu am ay at yoo xam ne comme noonu nga waxee woon, yaa ngi woon bitim réew, nekkoon ci ay tënk-tënk ak i xat-xat ba daawoo ko fekkee, ba ren jii yàlla dogal di 84e édition bi nga ñëw fekkewaat ko. Ban yëg-yëg nga am bi nga njëkkee ak si tey fii ak gëj gi nga ko gëjoon a fekkee?
Waaw, yëg-yëg bi moom du dara lu dul yëg-yëgu ab murit bu jóg am pas-pasub liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal Sëriñ Darou Assane, liggéeyal Sëriñ Massamba Kane mi nga xam ne mooy suñu maam, moo meññ ki meññ suñu wayjur. Tey bu ñu demee ba am yëg-yëgu li nga xam ne tey suñu maam sampoon nañ ko fi, ñu dem ba am taw feexu ñëw mën ko ànd ak ñoom, di ñu am nañ yëg-yëg boo xam ne daanaka mënuñu ko wax, xol bu sedd guyu. Te mi ngi ñuy fàttali lu bari, ndax ay xale yu ndaw la ñoo ñu doon wommat ñuy ñëw ci liggéey bi, ñu dem tey ba mën a ànd ak suñu njaboot ñëw ci liggéey bi ànd ko ak ñoom. Kon li ñuy yëg daanaka mëneesu ko wax, waaye dañ koy dugale ci Sëriñ Tuubaa wax ca raaya: zur man tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaala min duni sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'dun min siyaarati innal muhibba liman yaxfa zawaaru. Ci loolu lañ koy dugal, maanaam lu mu sori sori, lu sab soppe fépp fu mu nekk, lu mu sori sori na la jaral doon da ngay jéggi ay montagne ngir dem siyaare ji ko, ngir dem yëngu ci mbiram, ngir loolee nga xam ne suñu borom joxoon na ko ko, ñu mën a taasu ci barke ba. Loolu rek mooy yëg-yëg bi. Kontaan nañ lool ba nga xam ne daanaka wax ji sax mënut a sori, ndax daal li ñuy yëg kawe na lool, ndaxte ci liggéey Sëriñ Tuubaa lañ nekk fu ñu mën a ne. Bu ñëwee nag ba nga xam ne fi la suñu cosaan, fi la suñuy maam soqe ko woon, ñu ñëw fi di ko fi defee, suñu xol day gën a sedd guyu. At yi yëpp ci liggéey Sëriñ Tuubaa lañ nekkoon, waaye nag fii nag bu ñu ko fi defee moom suñu xol day gën a sedd, ndax fi la lépp sosoo woon ci ñun, fi la suñuy maam jóge woon, suñuy baay jóge fi, suñuy waajur jóge fi. Kon bu ñu fi ñëwaat liggéeyal Sëriñ Tuubaa dañuy kontaan lool. Sant nañ bu baax, li ñu yëg kawe na lool, daanaka mëneesu ko expliquer.
Jërëjëf sëñ Dame, comme ni mu ko waxee, nee na li muy yëg kawe na lool. Léegi lan ngay ñaax ñi nga xamante ne sa mbokk yi nga xam ne xëy na teewaay bii nga teew tey, ñoom seen bopp buñ sañoon tey danañ ko teewee, te comme ni mbir yi demee la moo xam ne mënuñu koo teewee, waaye tey fépp fu njabootu Cheikh Massamba Kane nekk ci bitim réew, mi ngi ñuy seetaan, di ñu déglu, di bëgg a xam li fi xew tey. Lan su ma ne leen noonu ñooñu, lan nga leen di ñaax?
Waaw, ñaax bi de xanaa du wees dara lu maanaam mbir mi day fardu kifaaya, maanaam day mbir moo xam ne bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi, te comme jamono moo tënkoo noonu, ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen jataay na ku nekk xam ne bu waxtu wi teewlu rek ñu ànd teewlu, jàpp ba sell, def ay dog, ñaanal ko sëñ Massamba ak njabootam ak bépp jëmm joo xam ne tëdd na fii ci keneen ak koo xam ne fi la soxee ko woon ak fu mën a tëdd, suñ borom yaatal seen i bàmmeel, defal leen tawfeex ak tayseet barke Cheikhul Khadim. Te ñu xam ne liggéey bi fu waay mën a nekk, ña fa nekk boo fa nekkul ñoo la fay nekkal, waaye nañ am pas-pasu saa bu jotee rek fu ñu mën a nekk ñu jaayante, ndax mi day laaj jaayante, jaayante ci poos wala jaayante ci am xel wala jaayante ci sa doole. Fu waay mën a nekk rek boo mënee jaayante ba ñëw nga jaayante ñëw, ndax ku ko def doo ko réccu, ndax liggéeyal waa ji baax li muy jur ñëpp a ko xam, te ñi ko doon def bañ juddoogul ba léegi rëccuwuñ ci dara, ay tawfeex lañ ciy dajal. Kon fu waay mën a nekk bisu Mame Massamba bi bu jub seetee, loo mën a jaayante nga jaayante ko te jéem a jege si. Ñun ñi de bi ñu fi jógee yàggul, xatoon na lool, waaye def nañ suñ kéemtalaay kàttan ngir fekk si jataay bi. Kon loolu rek mooy soññe bi, maanaam ñu gën a teewlu Cheikh Massamba mi tax ñuy daje. Ndaw yi fi nekk nañ xam ne li ñu fi indi mooy liggéeyal ko, liggéeyal yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Serigne Touba. Kon nañ gën a teewlu te teg liggéey bi ci yoon, maanaam lépp teg ñu teg ko ci alxuraan ak sunna. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñu fuñ mën a nekk.
Bis bu jegetee, ku mën a jaayante ñëw nga jaayante ñëw, ku mënta jaayante ñëw nga jéem a fexe saw ñaq tabbi ci biir, ndax képp ko def doo ko rëcc. Ñun yàgg nañ ko def waaye te xam te gis nañ ci tawfeex. Kon loolu la ñu yéene ñëpp, moom la ñu yéene bépp koo xam ne da ngay doomi keneen wala ngay sëtu Mame Massamba.
Jërëjëf Serigne Dame Kane, comme noonu mu ko waxee rek, ñaan googu mu ñaan yàlla na ko yàlla wàccee ci mbooleem askanu Cheikh Massamba Kane bi fu waaye man di nekk. Te it comme ni mu ko waxee, bi mu fi gëjee yàggut, waaye nag màggalu Maama Cheikh Massamba gi moo ko jaral moom it mu bàyyi yitte yam yëpp ñëwaat fii. Kon sëñ Dame, ñu ngi lay sant te di la gërëm te di la xaar ci kanam tuuti ci wàllum xasida yi, comme tey la guddig àjjuma gi nga xam ne moom lañ fas yéene taxawee fii ci Kaneen Àll di ëttub kër Maam Massamba Kane. Ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Ginnaaw loolu ñu ngi taxaw ak sëriñ Maam Talla Kane, moom mu taxaw fi taxaw ay jotaay yu bari, mu nga xam ne moo jiite Silatu Rahim, mooy association bi nga xamante ne moo ëmb mboolem askan wi ñi jógee ñi soqe ko fii ci Kaneen Àll. Moom it mu ta teew fii kër Maam Massamba Kane. Sëriñ Maam Talla, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la ba pare, lan nga yëg sa bi nga ñëwee fii ci bisub Maam Massamba Kane?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Modou Fall. Gannaaw ba nu sante sunu jërbaat sëriñ Daam Kan ci kàddu yu rafet yu matale yooyu, yow tam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, di la xamal ne yëg-yëg gi nu am moom, comme noonu ko présenté léegi, dañ fee am ay wàll yu bare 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 yoo xam ne ba ci jiitu mooy yàlla dogal, alhamdulilah rabbil alamin, lii fii di sunu cosaan, di sunu lépp itam. Suñu borom dogalaat ci biir mbokk gi ak seen bu baax ak seen bëgg lu baax ak seen yaatal, ñu ne man lan teg ci bopp Silatu Rahim Kaneen Àll, moo teewaat fii ci Silatu Rahim, waaye bokkaat ci biir njabootu Maam Massamba. Te loolu yaakaar naa defe naa leerul ñu bari, waaye ñu bari war nañ ko xam, ndax Maam Massamba ku ne wér na xam na ne Maam Sadio moo meññ ay doomam. Ki nga xam ne mooy Maam Abdou Mbengue Kane, nga xam ne mooy sama waajur wu jigéen, mook Maam Sadio ñoo bokk ndey ak baay. Kon Maam Massamba yaakaar naa ne lu ñu ko wooteel kenn waruma fee jiitu. Yëg giñ ci yëg nag mooy alhamdulilah rabbil alamin. Li may gën a neex mooy njaboot gi takkatoo gi ñu takkatoo den gën ni buum, kenn ku ci nekk nekk ci la nga war a nekk. Bis bi doon bis boo xam ne ndax moom ku wuy jul ci lii dem wuy ji ci leneen. Doon nag doonoo xàmmee suñu waajur yi tënkuñu ci lii, nga xam ne mënuñoo wuy ji leneen lu dul lii. Sëñ Moustapha am sëñ Saliou damaa dégg mu di ko wax ne dañoo xàmmee rek gis ñuy teg café, waaye buñ xàmmoon gis ñuy teg beer itam beer la ñuy naan. Waaye li ma gën a neex mooy pas-pas bi ñi ñu fi daan ñëw ci ñëw njëkk ya fii, ku ne xam ne barab bi xam nañ na meloon, waaye at moo fi delsee da ngay fekkaat beneen melokaanu mel ko woo xam ne sànq bi ma génnee nii ci gannaaw ba gis miir bi, sama xol daal seddal, sama xel gën a dal. Kon ñun am nañ lépp. Santaat Sëriñ Massamba bu baax a baax lam liggéeyaloon sëriñam bu tedd ba, ku ne xam ne ni ay sëtam ak njabootam ak sëtaatam dañ ci jariñu ba ilaa axiri yi. Kon ñoo ngi ñaanal xalifa bi fi nekk sëriñ Ousmane, suñu borom guddal fanam te wéral ko. Kilifaam yi ko jiitu woon yëpp itam suñu borom tas seen barke te yokk seen i leer, barke Cheikhul Khadim. Waaye sant nañ bu baax a baax sëñ bi. Li sama nijaay laaj bali wax naan xol bu feesee day fattu, waaye bu tàng day fattu, waaye xol bu sedd lañ am ci taxaw fii ci Kaneen. Yàlla xam ne ne maanaam fii ku fi ñëw da nga mat beneen air boo xam ne bokkut ak air ba nga doon dund. Li mu wax naan sëñ Touba maanaam moom fekkoon na fi ñu baax, waaye daa ñëw gën. Waaye ñun ay mag yu baax lañ am, te ñun ñi ñëpp kenn ku ci génn foo mën di dem daan la jox wàccuwaay boo xam ne nii doo yow doonoo ca dara, say kilifa ñoo ko liggéey. Kon nag santaat nañ bu baax a baax sëñ Modou, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Maam Talla Kane ci Muxaddimaat mi nga xam ne moo jiite Silatu Rahim ci kaddu yu rafet yi mu wax yu am solo yi, macha allah. Comme noonu mu ko waxee rek, dafay taxaw taxawaayu ñaari ñaari yoon. Ginnaaw ba mooy jiite Silatu Rahim bi nga xam ne moo ëmb mbooleem képp ko sosoo fii ci Kaneen Àll. Ginnaaw tamit mu bokkaat ci kër gi muy kër Maam Massamba. Gis dégg ngeen noonu mu ko leerale. Kon sëñ Maam Talla, xam naa dañuy jàll ci sëñ Moustapha ndongal daara ji. Bu boobaa nag ginnaaw bi ñu bàyyi la nga tëj ci xaside yi. Boobaa ci kanam tuuti dinañ la soxla ci guddig àjjuma gi. Comme sëñ Maam Talla mu xaddimaat moom boo ko ci jëlee am lu bari lu muy def. Cheikh Moustapha, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay delloo ab ziar bu baax a baax, sëriñ Modou Fall.
Cheikh Moustapha Kane ndongal daara ji, ku ko xam-xam ko ci lu baax, ku ko xam-xam ci boole bokk ci luy boole. Saa yoo ko gisee rek, saa yoo ne sëñ Cheikh Moustapha rek ñu ne la ndongal daara ji. Cheikh Moustapha, ban yëg-yëg nga am ci màggalu Maam Massamba Kane gi nga xam ne ci ñu ngi ci waajtaay bi tey di guddig àjjuma gi, bu subaa incha allah di bis bi ñuy teewee?
Waaw, aouzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xayri xadimihi wa man wala. Min almuminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma badalu tabdila ilayhi sallahu sadiqina bi sidqihim wa inda zikri salihina tanzilu rahma. Sëriñ Modou, gannaaw ba ñu sant yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Dañuy sant suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Touba Xaadimu Rasul xaadalahu Allahu maxtaara lahu, di ñaanal Cheikh Darou Hassane suñu borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem. Noonu lañ ñaanee Serigne Massamba Kane suñu borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem. Alhamdulilah sëñ Modou, comme ni nga ko laajee, dañoo nekk ci guddi gu tedd waaye itam di waajal bis bu màgg, muy fàttaliku kenn ci góor yàlla yi di Serigne Massamba Kane radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi. Yëg-yëg biñ ci am nag mooy yëg-yëgub fàttaliku waaju baax joo xam ne dafa jaayoon dundam gépp jënde ko ak taalube, te mooy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul nafaana Allah bi barakaatihi, ba Serigne Touba fay ko lii mu ko faye tey, te mooy mu am ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani haysu qasada. Ba mu amee ngërëm loolu yi nag, macha allahu tabaraka wa taala, nga xam ne lépp ngi ci biir, te xek àdduna gu àllaaxira lépp ngi ci biir. Te itam mbooleem li ab taalibe di sàkku daytal ba mooy texek àllaaxira ak àdduna. Kon nag ngërëm loolu mi ngi ci biir. Kon buñ demee ba bis bii tey ñu di ko fàttaliku, suñu xel day demaat ci rek la Serigne Touba waxoon ne màggal gi bu saa bu egseetee na ngeen ma ci santale suñu borom tabaraka wa taala, ndax lépp lu ma ci suñu borom tabaraka wa taala mayoon daf koy ful, daf koy gën a dolli, macha allah. Kon ñun tam noonu la ñuy yëg ci bis bii rek, saa buñ ci egsee dañ koy jàppe ak jaamu yàlla, waaye jàppe ko itam liggéeyal Serigne Touba ci fàttalikul ko kenn ci ak ci njabootam yi, kenn ci taalibeem yi mu gërëm di Serigne Massamba radiyallahu anhu. Kon nag yëg-yëg biñ ci am rek mooy yëg-yëg bu sedd xol, macha allahu tabaraka wa taala, bég ci lool itam, kontaan ci lool ci fadlu taxsiis gi nga xam ne suñu borom defal nañu ko ci wàcceel ñu kenn ci góor yàlla yi fii ci askan wii, suuf si di suufus keneen. Dama koy wax naan ko toujours: bushraki ya arda keneen, bushraki ya arda keneen, al yawma nilti ala ma faaqa dannaki fa xusta bi hada kull al ula. Dama koy wax ne ko suufu keneen bis na ki tey bégal wala yokkala bég ci bi la suñu borom taw feexale jëmm ju mel nii di Serigne Massamba, ba tax ñu taxaw tey jii di ko fàttaliku, macha allahu tabaraka wa taala.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Kane ndongal daara ji ci kàddu yu am solo yooyu. Macha allah, amati nañu kontaan ak mbégte saa yu yëkkatee say kàddu rek ñëpp kontaan, rawatina askanu keneen àll, rawatina waa kër Cheikh Massamba. Tey ñu nekk fii ci ëttub Cheikh Massamba, tey di guddig àjjuma gi nga xam ne moom lañ fas yéene fanaane bu subaa di bis bi. Tey it bis bi daa nañ ko amal, waaye yàlla dogal na ren daaw amul woon. Ren tey nan nga gis bis bi ak teewaay bi ak ni nit ñi amee yëg-yëgu dajeewaat fii?
Ndeysaan, macha allah, xanaa namoon ko lool nag, namoon ko lool sax, lool lool ba egg ca, ndax bis la boo xam ne ak jaamu yàlla ñun tuyaaba lañ ci sàkku, macha allahu tabaraka wa taala, ànd ci mbégte. Waaye sant nag balaa mat sant dëgg-dëgg, dañuy wax ne sant balaa mat sant dëgg-dëgg ñu jaawale ko kum fo. Te itam la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Bis la bu ñuy sante suñu borom tabaraka wa taala, di ci fàttaliku Cheikh Massamba, di ko ci dolli ay ñaan. Kon buñ toogee benn at amut doon nañu metti lool, waaye nag loola dogalu suñu borom bu fi jaaroon la, kenn mënu ci woon dara. Waaye diiru ñaari at yu at moom mi amut, ñu ngi ko doon waajal ci waxtu yëpp ngir waajal dabu bis boobu ci bis yi. Kon dañuy jàpp ne rek at mi mu amut, bis bii dana folli incha allah, dana gàcceel at mi nga xam ne amu ko bu neexee suñu borom tabaraka wa taala. Wàcca nañ ko, waaja nañ ko wàccaay wu mucc ayib. Wax nga ko léegi ci guddi ajuma gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal ni, macha allahu tabaraka wa taala. Te ku ne xam ne Serigne Touba wax na ne li ma leen defal ngir ngeen man cee jariñu yéen taalibe yi, defuma ko ci alquran, ndax alquran naar yéen leen ko dàq jàng, dañ koy jàng subaak ngoon, guddi ak bëccëg, gën leen ko neexle. Waaye defaluma leen ko ci werd, ndax soose yi ñoo leen dàq werd, mën nañoo ferankulaay julli gee ferankulaay ba fajar te duñ benkan ñi seeni tànk. Daane li ma leen defal nag yéen murid yi, maa ngi leen koy defal ci sama xasida yi ngeen di ko jàng di ko gis. Karamati xattu yadi bi xidmatil muayidi. Waaye itam dellu waxaat ne kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiihi nabihun yaqilu qasaidi faqat qasaid al kiram wali taquudu abadan xayral maram. Waaye kitaabati faqat shuyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuqa tarqiya. Buñ ci duggee mën naa am dana gudd lool, waaye kenn du wax bisu murit te waxoo ñett yi: jàng alquran, jàng xasida ak berne. Yile mooy bis bi: jàng alquran, jàng xasida. Jàng alquran gi mën nañ ne mooy jaamu yàlla gi.
Ci ni ma ko mën a tënkee, ndax alquran moom la ñu Serigne Touba wax ne mooy trésoram bi nga xam ne moo ëpp doole. Kanzil kitaabu wal hadis wal adab laa jamo fiddatin wala jamo dahab, waaye bi xidmatil qurani wal hadisi yasbutu laa bi dahabi mawrusi. Waaye dellu waxaat ne karamati kalaamu man rafaani bihi ilal jinaani mustafaani, anta sabilu wal anis lii qutta faiqal maqis bi xidmatil maa i rais mukayisi bil murhimi, yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa qablu kunta tabibi jaaltuka dahra xalilan wa habib yaa man bihi xanitu an kulli tabib. Kon Serigne Touba dafa jëloon alxuraan wéttali woon ko doon wax ne bostaani kitaabullah. Kon bisub murid deesu ko wax te jiitaloo ci alxuraan ba pare. Alxuraan mooy boot lépp. Waaye nag bu alxuraan jàllee itam xasida gi wax naa ne alxuraan mooy moom la ñuy wax ne moom laa la wax ne mooy jaamu yàlla gi. Bu dee xasida gi nag, xasida yi mën na ne ci la ñuy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul nafaana Allah bi barakaatihi. Kon ñaar yooyu moo ci nekk, alquran ak xasida. Buñ noppee nag jëm ci bernde. Bernde mooy wala xumatun tashuddu batna jaa'i afdalu min binaayi alfi jaami. Xam nga ne bernde joxew ñam dara gënu koo foor ci yoonu murit. Kon ñetti mandarga yi mooy mandarga ak màggal ci yoonu murit: jàng alquran, jàng xasida, bernde, jox nit ñu lekk ba suur, naan ba mandi, macha Allah, bégee kontaan kafre suñu borom bég bu ñaanee suñu borom tabaraka wa taala mu nangul leen. Ji ma wax leen lu leen xamal yéen seen Mama Samba keneen cosaanam diine ngor ak jom li xamee maamam moom sëñ Masamba gay à suivre.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Kane.
Dukal baaxi bi xati karamatan wa in kuntu an ardin madinati saanayi yojihu rabbi kullama la uhibbo li xayri bika daarayni yaa jaalibal waxyi yuwasiru lil baaqi busaaraatina fihim bika dahra ya asal sabqi wal fadli wal wali yubajjili kulli kullaka al yawma ma axadin wa in saa rabbi la ura dahra saawani yuwakidu kulli habla alxibi wa xidmati biman xaada li xayral maqaamaati bi tey xarajtu bi fadlillahi mimma yuwabbiqu wa yanhu li qawmi faarixuni muwabbiqu xarajtu bi fadlillahi min kulli baatilin ila alxaqi wal imaanu billahi yarsaxu xasaa'inu rabbi futihat li wa saxsaxat li xayri asa dunya wa uxra wa barsaxu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin.